Waxtaan wi ñuy waaj a waxtaane nag daa aju ci fi jamono toll ci ay yàqu-yàqu, te ñu koy wax crise des valeurs. Lan moo waral jamono toll fii mu toll ba jikko yi jaxasoo ba kenn mënatu koo xàmmee? Loolu suñ ci waxtaanee, xëy na ba am luñ ci doy, danañ ci toftal wax nag njariñul tarbiya ak yan jeexit la war a mën a def ci bu jamono tollee foofu. Waxtaan woowu nag dinañ ci ànd ak ni ko Serigne Abdourahmane waxe woon sànq rek, Serigne Cheikh Diouf mu féete ma sama wetu ndijoor, te li ëpp ci mbooloo mi teew fi xam ko, xamee ko bu baax ci xam-xamam ak pëseefam ak xelam mu rafet. Buñ ca noppee di wax ni Serigne Ndiogou Diagne dana ànd it ci waxtaan wi, moom it ñëpp xam te rafetlu loolu xam-xamam ak xelam mu rafet. Féeti ni sama wetu càmmoñ Serigne Mor Ñang, di ko baax, di borom xam-xam, di ko woyof te am xelam rafet lool. Danañ ci ànd ak Serigne Cheikhouna Lo mii nga xam ne ñun ñii di wax sax mooy sunu kilifa, ndax lu bari ci ñun ci xam-xamu diine tey buñ ko amee ba di ko jëfandikoo ci moom mii la jaar. Kon dana doon ci ñun ñëpp di déglu ak man mii di présenté rek mbégte mu rëy ci fekke plateau bu mel nii, Yàlla dogal ci ñun ñu war ko ànd ak ñoom. Kon ñoo ngi ñaan mbooloo mi yëpp ñu maasee déglu, ndax jamono xat na te temps lu cher la, te yaakaar naa cant gu mel nii ñu koy def, ñu ci def plateau yu mel nii di ko waxtaane ngir mu gën a leer ci bopp ña koy teewe. Ko am occasion bu mel noonu war nga ci profiter. Kon ñoo ngi ñaan ñëpp ñu maase génn te ñu déglu waxtaan wi. Damay tàmbali rek ci njëkkee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Diouf, di ko laaj rek ni ko fii jamono toll ak crise des valeurs bi nga xam ne moom lañ gis rawatina ci ndaw ñi, naka la loola sosoo ba mu mën a àgg fii mu àgg. Su ko defee bu demee ba def premier tour du table dinañ mën a wax nag solution yi lan la. Kon Serigne Cheikh Diouf, kàddu yaa ngi noonu, ñu maase teewlu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaada li taalifa wal kitaaba, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Mbokk yu tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen siyaara. Nuyu yooyu yëpp nag ak ndokkeel yeeg siyaara yi, ñu ngi ci jiital suñu kilifa, suñu jëwrin, suñu lépp di sëñ Alxaaji Lo, mu tegal ñu ndokkeel yooyu ak nuyu yooyu ci loxo mboolem ku fi teew wala ku ñuy dégg. Di nuyu itam sama jëwriñ yi fi teew yépp. Daanaka waa daara ji fi teew ñëpp maa ci gën a ñàkk solo. Kon ñëpp sama kilifa, ñëpp maa ngi leen jox seen wàccuwaay, suñ limee nga jaaraleel ma ko. Di ko jaarale itam ñii ma seqal jotaay bii di suñ Mor Ñang ak suñ Jóobu ak suñ Seexuna Lo ak yow suñ Lamin. Mu leen tuddee nag ma leen tudd naa mbokki taalibe yépp. Mu mel ni ni nga ko waxee, suñ Alxaaji nag moom mooy sunu sëriñ. Ñun ñii Tasawudu Sixaar ak moo ñu ko dalal, moo ci moom lañ dalee njàngum xam-xam, moo ñu jàngal téere yu bari. Kon ñu am fierté bu baax nag ñëwaat ci keppaaram, ci barabam, di fi jéem a nab nabi lu jëm ci liggéey bu màgg boobu nga xam ne moom la ko Seex Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu doon liggéey loo. Ñu ciy sant suñu borom bu baax ci jaar gi ñu sëriñ bi boole woon ak moom, ñu jaar ko ci loxoom, nga xam ne lépp mat na.
Ba fi mu ne ñun ñoo am lu ñuy dese suñu diggante ak moom, waaye nam waroon taxaw suñu diggante ak ñun yëpp, lépp mat na. Te booba xamul suñuy waajur, xamul suñu dara, sëriñ bi rek la ko doon defal. Kon ñun mënuñu ko fay, waaye nag sëriñ bi nga xam ne moom la ko doon defal, Yàlla nañu wóotu ci moom fayal ñu ko. Ginnaaw loolu nag, ni nga ko waxee suñu lëmin, muy yàqu-yàqu yi jamono. Dañoo wax ay yàqu-yàqu, wax jamono. Yàqu-yàqu nag bu amee rek day mel ni ay defaru jiitu woon na ko, ndax suñ borom day mel ni nit ku ne mbaax lay njëkke ci moom ak yàqute. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasraanihi, ba xadis ba jeex. Mu mel ni kon doomu aadama bi bu ganee àdduna dafa set wecc, mel ni kayit gu weex, defaru weex tàll, dara takku ko ci yàqu-yàqu. Waaye nag waajur yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom jaarale, bu fekkee sellaayam boobu, setaayam boobu wéyal nañ ko, sàmmal ko ko, kon loolu day wéy di set. Waaye saa buñ ko sàgganee, ñàkk ko ko sàmmal, loolu da koy ñàkk, di ko ñàkk ba mujj yàqu. Kon moo tax suñ borom moom yàqu-yàqu boo gisee mu ne lu leen dal ci ay yàqu-yàqu yéen a ko def, waaye man doonuma ci dara. Ndax benn liir buy def lu dul noonu mosoo koo gis wala mu koy wax, te kooku la ñu Yàlla jox. Kon lu mu dem ba mën koo wax rek, ci ñi ko Yàlla jox la ko jëlee. Moo xam lu baax la, moo xam safaan ba la. Ba gis nga gone gi buy jàng wax, buñ ko jàngalee wax ci wax ju yiw, gis nga loolu ni muy fekk loolu la baaxoo. Waaye buñ ko jàngalee wax ci wax ju yiwut itam, kon loolu taas taas la wax ne ñoo ko def ci moom. Day am koy nettali koo xam ne daa ñëw ci benn borom fu mu xam, di ko jàmbat ne ko doomam daal day saaga rek, saaga yu metti. Mu ne ko: ah, xam naa de sosu ko de, daa am fu mu ko royee de. Daal di ne ko, daal di woo doomi boppam moom borom fu mu xam bi, mu ñëw, mu ne ko: saagal ma. Gone gi naan ko saaga, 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 nga xam ne xamul sax luy saaga. Mu ne ko: ah, gone la muy gone rek, la muy dégg rek lay waxaat, kii itam li muy dégg rek la xam. Kon bëgg a wax ne suñ borom moom lu set la ñuy jox doomu aadama, lu set set wecc la koy wàcce. Kon lu ci yàqu rek, bimaa kasabat aydi naas yi daal di dikk. Moo tax aaya ba daal di dikk: zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Suñ borom kon nee na yàqu-yàqu yi ci ñun lay jógee. Gannaaw nag nit ki sellaay lay amee, sellaay boobu ñu war koo wattu wala ñu war koo sàggane, buñ ko wattoo mu daal dugg ca xad aflaha man zakkaha, ba muy giñ ba agsi wa nafsin wa ma sawwaha. Bakkan nag ni ko Yàlla taswiya, ni mu ko bind ci sellaay ak rafet ak xam mbaax, noona ku ko sàmm, ku ko sàmm, nit ki daal di texe. Waaye nag wa xad xaaba man dassaaha, képp koo xam ne sàggane na loola, kooku yàqu-yàqu bu rëy rëy mën naa am ci kaw suuf. Te nit gannaaw moom la Yàlla tàgganal lépp lu nekk ci suuf, kon day mel ni yàqu-yàqu bu am ci suuf rek ci nit ñi lay jóge, ndax ñoom li fi nekk lépp ñoo ko nax. Am na benn xakim bu doon wax ne biñ ko laajee yàqu-yàqu yi ci suuf, mu ne: ah, nit ñee de, asamaan sa nit ñi jotut de, mosoo faa dégg ab rës-rës wala ab fuq-fuq. Asamaan sa nit ñi jotut, mosoo faa dégg fu rës wala fu fat, fu fuq. Kon yàqu-yàqu ci kaw suuf yépp nit ñi la. Suñ borom nag kon ginnaaw bi nga xamee ne nit moom la nekk loo ci kaw suuf, mu nekk xalifaam, te nit doon koo xam ne nii ni muy tàmbalee day set, waaye yu baree bari da koy gaar si. Ndax fi ne nit bi mu doon tut tànk nii, day dem ba ci yàgg ak lu mel ni ak coxor da koy dikkal ci ay jamono, lu mel ni bëgg lekk da koy dikkal ci ay jamono, lu mel ni ngand ngand lu bëgg boppam da koy dikkal ci ay jamono.
Yooyu yëpp nag buñ ko gaawut kar ba mu samp ci moom, nit ku yàqu lay doon, koo xam ne summa radadnaahu asfala saafiliina ja mën na koo dal. Waaye nag kooku saa boo xamee ne dara ñëw na, ndax nit daa mel ni ay bunt yu bari day ubbi ko ci kanamam, comme ni ma ko tudde léegi. Bu fekkee am na nag koo yéwénalkat boo xam ne bunt bu ubbi ko mu sakk ko, kooku baaxam gi day wéy rek. Moo tax bu ñëwee ci solution yi, a Cheikh Saliou Mbacké ni mu ci doon exemple, boo gisee mu taamu woon gone loolu la. Kooku mooy ki nga xam ne ay buntam day ubbi ko ci sa kanam ngay sakk. Bu dee lu baax la nga bàyyi mu ñëw, waaye bu dee mag moo xam ne bunt yi ubbiku na ba fees dell ci moom, kooku day xaw a day compliqué. Suñ borom nag bi mu xamee loolu, moo tax mu daan yónni ay yónnant. Nga xam ne kim njëkk a wàcc ci kaw suuf, Yàlla xam kaw defarkat la njëkk a wàccee ci kaw suuf, mooy suñu maam Aadama, yónnant la. Te yónnant moom seen liggéey mooy irsaad, mooy defara rek. Ab defarkat nag fu ñu ko yóbbu am na yàqu-yàqu bu ñu fay séentu. Te gis nga ba mu waxee malaaka yi damay teg ci kaw suuf jëmm joo xam ne dama fiy wuutu, lañ ko waxoon: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Xam nga moom kon suñ borom neen leen dama fi indi ku ma fi wuutu. Mel na ne waxoon nañ ko ne ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne dafiy yàq di tuur deret. Mu mel ni suñ jamono ji loola wàccoon, tuur deret ni mu yaatoo, ay yàqu-yàqu ni mu yaatoo ci suñ jamono ji. Mu mel ni malaaka yi loolu lañ tiitoon ci kaw suuf. Waaye suñ borom wan leen ne kuy defar ma nga fa, muy suñu maam Aadama mooy xalifaam. Kon suñu maam Aadama moo njëkk a tàmbali defar googu. Nga xam ne yàqu-yàqu fu mu toll rek, suñ borom dana wàcce defarkat bu tolloog moom. Yàqu-yàqu gi itam nu mën a jëm kanam ak di dolli ko ak di ay xeetam di bari, suñ borom dana indi defarkat boo xam ne nii façon buñ génn ci ak yàqu-yàqu, façon bu mën a doon, am na xam-xam bu ko mën a lijjanti. Am na yoon it bu mën a rëdd woo xam ne ku ci jaar rek mën a mucc ci yàqu-yàqu yooyee. Loolu moo waraloon mu daan wàcce ay yonent. Tàmbalee ko ci suñu maam Aadama noonu ma ko waxee woon. Léegi yonent nag saa bu ñëwee day defar ba yëf yi yees. Waaye nag adduna Yàlla da ko binde màggat. Màggataayam boobu lu fi yàgg dala koy wàll. Moo tax saa bu yonent wàccee ba liggéey ak defaram ba nit ñi defaru, bu génnee adduna, defaru googu da ngay gis muy wàññi ko ndànk-ndànk. Ndax ñim ko defoon ci ñoom, force bi mu amoon ci def ko ci ñoom, ñoom danañ mën a defaree, waaye bi loola doole ja day wàññi. Ñoom danañ mën di defare, waaye nag force ba yonente amoon ak wax yu gam daa àndal ak yëf yi ca Yàlla dugal, yooyu moom ñoom duñ ko am na ko yonente am woon. Bu ko defee kon defar gi day wàññi, yàqu di dugg ndànk-ndànk. Mooy waral saa bu yonente demee ba yàgg, ñam yaroon tàmbalee jeex, wala ñu dem ba tële nga xam ne daanaka mënatuñ ñu dara. Nit gannaaw mënta ñàkk yëngu ci dara, faaw ñu créer seen yëfi bopp yoo xam ne lenn ak xërte moo koy waral. Ñenn ñi xamoon nañ waaye dugal nañ ak xërte ak mbëggeel ci ki leen doon defar ba tax ñu dugal ci ci bokkul. Ñenn ñi nag moom ñi doon defara sax jot ñu leen a defar, wala defar ba dem wut na mu war a demee, nga xam ne ci réer la ñuy dox. Bu ko defee loolu day dugal ay yàqu-yàqu yu dul jeex. Day soxla nag keneen, beneen yonent ñëwaat. Mooy waral saa bu yonent demee ba njàngaleem moomu raaf ba yàqu, ba yàqu, na njàngaleem sax du yàqu, moom dafay tëdd di nelaw. Xam nga li mel ni alxuraan ak téere yu ñu bind duñ raaf, duñ yàqu, waaye nag am na kër yu bari yoo xam ne téere dañ fa tëdd di nelaw, dëkk yu bari yoo xam ne téere yooyu ñu bindoon dañ fa tëdd di nelaw. Téere yi moom yàquwuñ, dara sikku ca, waaye nag jànguñ ko, wala ña ko jàng appelé wuñ ko, ba kon téere di tëdd nelaw, wala nañ ko war la muy jëriñ tëdd di nelaw. Bu ko defee loolu yi yàqu-yàqu la. Kooku bu fekkee nag ñoo xam ne téere yi dañ ko jëtt ubbi pour jàng ko la, lañ soxla mooy ku leen ko jàngal. Bu fekkee ñoo xam dañ koo jàng ba noppi te jëfewuñ ko, lañ soxla mooy ku leen ñëw tërbiya leen. Sëñ Tuubaa jamono yooyu la tombe loon, njàng amoon na ci réew mi. Waaw, moo ko alxuraan moom Sëñ Tuubaa fi la ko fekk ñu koy mokkal mokkalin woo xam ne sax kéemaan la. Waaye nag Mokkal ga la muy jëriñ moo demoon. Loolu la doon yeesal si waat. Nga xam ne kon diggante yonent ak yonent bu nekk yàqu-yàqu dana am ci diggante ba. Ba ci nga xam ne moo tax yonent yi suñu borom ni mu leen doon yónnee, du joxandoo kenn lépp lu mat, da koy jox kem la waa jamono jooja tolloo. Loolu di dox di dox ba ak si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw moom mooy mujj nag, ci la ko Yàlla joxe nag lu mat li booleeg, ndax adduna moom jamono day dem di dikk rek. Xam nga jamono day dem di dikk. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Léegi buñ ne gaaw bii di ñëw wala gaaw bee jàll, gaaw booba jàll bokkut ak bii di ñëw, gaaw booba jàll na, bii beneen gaaw bu bees la. Adduna moom bis bu jàll rek jàll na. Gannaaw nag bis bu jàll jàll na, lañ ca defoon jàll na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, bis yooyee daanaka la ca xewoon muy ñëwaat, moo tax Yàlla yeesalaatal ko diine ya ko jiitu woon yépp ba mat. La nga xam ne jamono da koy laajaat te waa jamono diine yooyu aajo wuñ ko woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom fàggul ko ko jox ko ko, ndax yonent du amaat. Kon moom moo ñëw mbooleem jumtukaayu defar, mbooleem xeetu yàqu-yàqu, suñ borom xamal ko niñ koy defare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it bi muy dem ba bëgg a génn àdduna, wax na ci benn xadis boo xam ne da caa def déclaration ne man maay mujj ci yonent yi. Kon yonent bi moo fi jógee du amati. Waaye nag mission bi li yonent yoroon moom dafiy des, muy liggéey yonent dafiy des ba faaw, ba li fekk mu soob suñ borom. Léegi nag kon waaye tur yi mooy sensé. Yonent moom du amati, waaye dana am lu tudd leneen lu am loo xam ne tur yi day sensé. Moo tax ci hadis ba mu wax ne inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. 100 at bu nekk Yàlla dana yebal ku yeesal si diine ji. Yeesal nag bokkut ak sos. Lu yees moom lu màggat lañ koy def. Yeesal googu yépp nag mi ngi aju ci jikkoy nit ñi. Ndax diine ji moom du yàqu, wax naa la ko. Téere bi it du yàqu. Njàngalem yonent bi du yàqu. Waaye nag nit ñi seeni déggin ak seeni melokaan mooy dem ba soppiku, ba sorante lool ak njàngale ma yonent bi jàngale woon. Loolee nag kuy yeesal moom lay ñëw di defaraat. Boo gisee ñu bari di weddi yeesalkat yi te duñ weddi yonent, xam nga kuy yeesal mën naa indi loo xam ne da ngay defe ne bokku ci woon. Kuy yeesal faaw mu indi loo xam ne am na ñu mën a jàpp ne bokku ci woon te fekk ci la bokkoon. Fi ne tey mbedd mii jëm ci tëli ba nee, bu fekkoon daa ràpp ba sax ay garab ak ay ñax, Sëñ Alaaji mii fi dëkkoon jamono yi ñëw di ko rëddaat, gone yi juddu woon ginnaaw bi naan ko yow fii ngay rëdd aw yoon musu fee am, ndax ñun suñ maam fi la feñ ko fekkoon te garab yii fi la ko fekk, kon aw yoon musu fee am, yow fii nga jaar du yoon. Fekk moom mi xamoon moom fi muy rëdd aw yoon la. Moo waral yeesalkat yi ñu leen di weddi, di weddi tasawuf te duñ weddi yonent, ndax yonent moom dañ naan fu mu jaar noonu la. Yeesalkat nag moom dañ ciy bëgg a dugal ay xel ak ay yeneen kii yoo xam ne ndax mën naa indi loo xam ne doo xamoo ko woon, nga jàpp ne bokku ci te fekk ci la bokkoon. Comme noonu ma ko misaal rek. Yeesalkat yooyu nag ba tey yàqu-yàqu jikko rek moo leen tax a jóg. Yàqu-yàqu jamono rek moo leen tax a jóg. Yàqu-yàqu nag damaa waxoon léegi yàqu-yàqu ak jamono nga tudd. Jamono moom bu ñu koy booleeg yàqu-yàqu, loolu waxin la. Ndax jamono moom du yàqu. Waxin la rek. Suñ borom moom sëhëral fasaad la waxoon, waaye waxut yàqu-yàqu jamono. Moo tax yonent bi ne woon laa tasubbu dëhra fa inna dëhra huwa Allah. Bu leen ŋàññ jamono, ndax jamono mooy suñ borom. Ndax jamono mu amut, li ci xew lépp Yàllaa koy xewal. Kon ku critiquer jamono day mel ni critiquer li ci suñ borom di xewal. Kon moo tax dees na wax yàqu-yàqu jamono, waaye ñu xam ne waxin woowu rek la jantal. Xam naa kon dama doon ubbi rek, bu ko defee bàyyi ñoom suñ Moor ak suñ Seex naa ñoom ñu àgg.
Am na solo, sëriñ Cheikh, mu mel ni leeral nga maanaam fondement ci waxin woowu ñu wax ci yàqu-yàqu jamono, nga xam ni waxin la. Junj nga fi muy tàmbalee ba yéegal ko sax ci niveau bu sori, wàcc ci yonent yi ba egsi ci mujaddid yi. Kon sëriñ Njoogu, yow foofu laa lay dugale rek. Gannaaw ba loolu lépp amee, ba mu agsi tey ci mujaddid yi, ba mu sax leer ci bëti ñu bari, Te yàqu-yàqu jikko yi tax mënuñoo aw ca fa ñu war a aw. Lan nga yaakaar ne xëy na moo sabab loolu ngir nit ñi mën koo xam ba mën koo moytu?
الحمد لله الذي أنزل في محكم تنزيله آياته يتذكر فيه ويشكر على ما أولاه عباده من النعم الظاهرة والباطنة. الحمد لله رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla sun Boroom subhanahu wa taala, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen siyaare bu baax, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi, ni ko Serigne Cheikh waxe, Serigne Alxaaji Lo mi nga xam ni moo waral sunu teewaay fii. Di ko nuyu lu bari lool, di ko ziyaare, di ko baalu xaq bu baax. Ñun ñëpp ko war a baalu xaq, rawatina ku mel ni man. Ndax Yàlla suñ Boroom ci mbaaxam, ci tawfiixam, Yàlla danoo boole woon ak moom, mu doonoon sunu lépp, ñu doonoon ñu naqaree jubbanti, doonoon ñu naqaree boot. Loolu itam mu xam ko ba pare, doon koo xam ne dañuy wax ne amul woon béjjënu ginnaaw. Kon ñun ñëpp a ko yoreel ak njukkal. Dama jëlale sax alxuraan ji nga xam ni def na ko ci ñun. Ndax damay wax ni su fekkoon ni Sëriñ Saalihu Mbakke, Yàlla suñu Borom indiwaat na ko jamono, boolewaat nu ak Sëriñ Alxaaji Lo mii, sama classe gi yépp dañ koy sukkal ak raamal. Ndax sëriñ bi da ko boole woon ak nun te waxaatul lu dind loola ba léegi. Kon ñun fun ko fekk dañ ko war di sukkal, di ko raamal. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, bu baax a baax, Yàlla suñ Borom gën a guddal aw fanam, gën koo wéral, gën koo sàmm, gën a sàmm ak njabootam. Mu mel ni sëñ Lamine, li nga wax dafa am solo lool ci bu jamono tollee fii, naka lan mooy solution bi? Bokk na ci su doon ni ku mel ni Sëriñ Saalihu Mbàkke mi ngi fi day, xanaa nga jël yët ko. Nekku fi de, waaye am na ñum defar, ñu mel ni ñoom sëñ Alaaji ñii. Ndax li gën a yàq jamono mooy nit ñu bari dañuy daw seen responsabilité ci seenu njaboot. Doom am nawle la, bu la ko Yàlla suñu Borom joxee, na nga fexe, fexe, fexe ba ni ko sëñ Seex waxe léegi, indaaliwul dara ci lu lëndëm. Na nga fexe ba na nga ko yar. Yar gi nag dara jiituwu ci nga dem joxi ko koo xam ni doxin wa Sëriñ Saalihu Mbakke daan doxe moom lay doxe. Loolu bu nu fi delloowaatoon njaboot gi rek, kon fii jamono toll ci ak yàqu, kon njaboot yu bari danañ ci mën a mucc. Waaye nag bu la Yàlla joxee sa doom, Nga dem jox ko borom jikko ju rafetut, ku la ca tane wut. Ah, bu ëllëgee lu la ca naqari, na nga xam ni yaa ko ko teg, yaa ko teg sa bopp. Damay wax ne juróom-ñaari yaay yi dafa war ci waajur wu ne: yar, yor, yee, yëg, yamale, yedd. Dafa war ci waajur wu ne ci sa njaboot. Te ñàkk a yar ak njaboot ci jamono bi ñu toll moo gën a waral jikko yu yàqu yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: laa taqumu saata xatta yazhara alfaxsu wa tafaaxus. Saa du taxaw lu dul da ngaa gis ñaawte feeñ. Àgg na ca ba ca dagg ak mbokk ak yi ci aju yépp ak dëkkaale bu ñaaw. Loolu lépp jikko yu yàqu yi dong ko waral. Te loolu lépp itam ni Alquran di waxee ni inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Bu suñ borom ne julli dafay teree def nit ki lu bon. Julli ji de ñu ngi julli, ñu ngi woor, tey la lu bon gën a bari. Léegi est-ce que julli gi suñ borom di wax ñun julli ji moom la ñuy def? Bu fekkee julli dafay tere def nit ki lu bon, ñun ñuy julli, tey la xoli jullit yi gën a tilim, tey la jullit yi gën a mën a jëw, tey la jullit yi gën a mën a naan sàngara, tey la jullit yi di gën a mën a lor seen mbokkum dëkkandoo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni doy na waar. Suñu bëggee mucc ci lii daal, ñu delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba, wala ñu delluwaat ci Alquran mi nga xam ni moom la suñu borom ni inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwamu. Suñ bëggee mucc, nañu delluwaat ci Alquran wala ñu delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba, te bañ di toog rek di farankulaayu. Buñ waxee nga naan jànguma, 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 loolu dafa yomb. Alquran biñ koy wàcce, ma Sàmba taxul ñu wàcce ko, ma Demba taxul ñu wàcce ko, ñëpp a tax ñu wàcce ko. Te it loolu du aw lay de. Bu ëllëgee képp koo xam ne fii nga teg sa tànk, bu ñu waxee nga naan jànguma, bu ëllëgee boo dajee suñu borom di nga xam ne loolu doyut aw lay. Te it doomu jullit boo xam ne téere bi Yàlla bi boo ko ubbee mënoo ci jàng wenn xaraf, jikko ji yàqu mu ni ko féete kaw. Lii daal mooy ci sama gisin. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Wa qaalu alhamdulillahi alladi sadaqana wahdahu wa awrasana al-arda natabawwa'u min aljannati haysu nashaa fa nihma ajrul aamilin. Wa tara almalaikata haafina min hawli arsh yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilhaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, noo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin ngir bis bi moo lamboo ñaan ak sant. Aaya bi nag dugalaale na ñaan, dugalaale na sant. Salaamun aleykum, ku ne xam na ne ak ñaan la. Kon bis bi loolu la làmboo. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu jëwriñ, sunu kilifa, ki nga xam ne sàkkuwunoo am lu dul moom, muy sëñ Alxaaji, ngir boole gunu sëñ Saalihu boole woon ak moom, te matoon ko sëkk, te teetenu lool, comme ni ko mbokki taalibe yépp waxe. Noo ngi koy jox nuyoo bu ñu tibbee ci suñu xol ngir mu séddaleel nu ko mbokk yépp. Olof day wax ne ku guddee waroo guddal, moo tax xam naa dañ koy tënk rek. Nun nag xam naa ñëw gin ñëwaat ci jamono moo tax nu war a mën a xam yàquteg jamono, waaye waruñ ko woon a xam sax nag. Waaye nag ndegam jaxasoo woon, jaxasoo waat nañ ak waa jamono, kon war na noo mën a xam tuuti ci yàquteg jamono. Man de li ma ko tuumaal Bokk na ci ubbiku jamono, maanaam jamono ni mu ubbikoo, nga xam bu njëkk jamono day yem ci ab néeg, ba ci yàgg mu ñëw ci ëtt bi, ba ci yàgg mu ñëw ci pénc mi. Léegi nag adduna bépp lañ boole rek tegal la ko ci taabal bii, nga xam dara dootu la ump. Xale yi nga xam ne dañ daa bàyyi ba ñu am 7 at ñu doog leen a yóbbu daara, kuy xaar sa doom am 7 at nga doog ko yóbbu daara, na la leer ne ab bandi rek nga yóbbu daara, waaye yóbbootoo daara ab xale. Dana fekk jamono def ci moom lu doy waar, te loolu ubbi ko jamono moo ko waral. Kon li am solo mooy ni ko sëñ Seex waxee rek, ndegam nit ku ne su ganee àdduna day set wicc, Yàlla na fekk rek mu ganee àdduna foo xam ne ñooñe itam dañoo set. Ndax ku Yàlla nar a tawféexal dana la waajalal ñu set ngir nga wàcc ci ñoom. Kon mel na ne fa yëf yi di tàmbalee ci wayjur yi lay tàmbalee. Wayjur yi ñoo war a fexe koo xam ne jaarale wuñ ko woon fa ñuy jaarale ku nar a am lu baax, mu fexe ba dab dabaatal loola ngir teg ci ak njabootam. Kon liñ ciy dégge mooy isa arada Allahu amran hayya lahu al asbaab. Yàlla saa su nammee mbir dana ko waajalal ay sabab. Ndaw li bi mu naree jaar ci yoon wu doonul yoonu siraatal mustaqim, am na ay fee yuy feeñ ci environnement bi ko wër, fi mu dëkk ak fi muy dund ak jamono ji muy dund, loolu day kocceel ci xale bi. Yaakaar naa mbokk mu xoromu daana ko wax naan fekk ñu sikkar seenu sikkar, moom mu wëlbati ko daal ne yaroo ci mburoog bër, ku ne xam ne la ca xew. Ndax ñoom dañoo waxoon ne yaroo ci taax gi, ku ne xam ne la ca xew. Mbokk mooma jël ko daal ne yaroo ci mburoog bër, ku ne xam ne li ci xew. Waaye ndaw li fi mu yaroo day feeñ ci moom. Moo tax sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, Sëriñ Saalihu Mbakke, da daa jël nit ñi yóbbu leen ba ci jaww ju teey, jaww joo xam ne yaakaar nañ ne ku fa yaroo da nga baax, mu fas yéene leen a yare foofu, waaye dawul nangu ñuy jaxasoog ñu dul ñoom. Kon mel na ne ndaw li ngir ñu defar ko, fokk rek ñi nga xam ne ñoo nekk ñépp ñu bokk bëgg-bëgg, mooy am lu leen tënk loo xam ne loola ca la ñuy nekk. Kon yàqute ak jamono daal la ca jiitu moom mooy ubbiku jamono rek. Sunu téléphone yii ñuy xeeb, sunu téléphone yii ñuy xeeb, mëtta xeeb de, am na njariñ lool, baax na lool, dañ ciy jariñu bu baax a baax a baax, waaye bari na ay ndaw yu ciy loroo. Ndax nit ki lu mu xamul ñaare la boom xam-xam ba waxoon ne araftu sarra la li sarrin bal tawaqi wa man yaarif sarra yaqa fihi. Léeg-léeg xale bi mën naa yor téléphone bi te du xam ne lii aw ay mi ngi ci ba mu tàbbi ca. Bëri na lu metti suñ kilifa diine yii ba tax ñu jóg di jël seen kàddu, te réseaux sociaux yi moo ko waral. Tontante bi ak ku nekk am kàddu, ndax bu njëkk ku bëgg a wax RTS day ñëw dékk la micro nga wax, sa kàddu doog a mën a siiw. Léegi nag fi nga toog ci sa néeg ngay mën a waxe lu la neex, mu àgg fu la neex. Daa am daa li tax commentaire ma bàyyi ko da fan yële, daa am lu xewoon ci yoonu murit, sama yoon nekku ci, ma ciy waxtaan ak nit ci waxtaanu biir néeg, audio ba dem ba Argentine. Nga xam dama jékki-jékki ku nekk Argentine moo ma yónnee audio bi. Kon loolu maa ngi koy fàttali sama mbokk yépp, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne ubbiku jamono gii mën naa tax nit loru. Loolu tax Sëñ Saliou daanu làq nag, daanu làq.
Nun noo làqarti ku nekk ci yëf yi rek, waaye lam ñu doon defloo suñ ci nekkoon, nun yàquteg jamono sax dootuñ ko xam. Kon dañuy wax sëñ Seexuna rek.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Kenn ku nekk ci yéen, ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam. Di wax rekk ne xañ na Serigne Cheikh Gueye mi fi jaar léegi ne wax ji moom ŋaag ñeppi rek la ci am. Kon man bu ma yeboo ne ŋaa rek laa ciy am, ñeppi sax du ma ci egg. Ndax bépp gàllankoor bu taxawoon ci kanam ba tax mu ne ŋaag ñeppi rek moo ci yoonam, bu ko raw taxaw na ci sama kanam, ndax samay kilifa dong ñoo fi toog ci fànn gu nekk, te mat ma ko sëkk nag. Di ndokkeel ñépp ci bis bu tedd bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun am na lu muy tekk ci yow. Muy bis bu am solo boo xam ne yàgg nañ koo dund ci rawxaaniya, nga xam ne suñuy ruux ñoo ko daan yëg. Kenn ku nekk la nga mën ak la nga mënut woon sax daa nga ko ca jéem a def. Doon bis boo xam ne bu jubsee ñépp seen xol yi day daan fees dell ak mbégte ngir lam làmbool. Bu may fàttaliku Jiilu Jóob mu xoramu mi, moom la doonoon problème am mooy baada cant. Moom bu gaa yi nekk ci cant gi kër kër yi moom, maa la ca ginnaaw cant ga lay xalaat, ndax bu jàllee stress maam ki naqaru xol bi mu lay bàyyeel, moom loolu la daan xalaat, muy lu mat a xalaat nag. Di nuyu kilifa yépp, rawatina Sëriñ Alxaaji mi nga xam ne moom jërut may wax ci moom dara, ndax xam na, xam naa, te it ñépp xam nañ, kon loolu jërut di guddal. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ séqal jataay bi, macha Allah, ak niñ duggee ci waxtaan wi, xam naa yombalal nañ ma ko, ndax li ma war a wax lépp fekk na ñu laltaay ko ba xañ na lu yomb lay doon ci man. Waaye fi may ñëw rek ci yàquteg jamono li ko waral, damay fekki rek Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne moo ubbi woon ci li mu ubbee. Mooy borom bi subhanahu wa taala moom ala kulli xaal xam na ne yàqute dana am. Ba tax na mu sukkandiku ca loola, kim njëkk a wàccee ci kaw suuf ab defarkat la ko def. Te damay wax ne ñun doomu aadama war nañoo fexe ba malaayika yi duñ am aw lay ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, duñ ko yey. Ndax bam ñu naree indi, ñoom nee nañ ko: "Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima?" Ndax da nga fay yónni koo xam ne day bu ñëwee day yàq. Kon xamoon nañ ne ñun ala kulli xaal ay yàqkat lañ nar a doon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nag yàqute gi fi mu gën a feeñee mooy ñun société l'islam dañoo sobental lool ni ñuy fondé famille, maanaam ni ñuy taxawale famille, dañ koo sobental lool. Damay faral di wax ne yaa ngi gis nit doon magum jëmm nekk ci biir këram di xaabar xaabar yi waaxu di dem ak a ñëw, te fekk kooku wërta samp kër. Ndax critères yi tax nit ki war a mën a samp kër, diri sa njaboot, ala kulli xaal nekkul ci moom, nekku ci. Ndax li ko Yàlla di jox muy doom lu set wecc la. Yàlla daa amut lu bon sax nag far ba di ko joxe. Kullu mawludin yuladu ala fitra. Loolu feeñ na ci waxi Serigne Cheikh Diouf ji. Kon Yàlla nag ndab lu set li nga xam ne da koy yëkkati di ko teg ci doomu aadama, doomu aadama boobu war naa set moom ci jëmmi boppam, lu ko mooy rek mu taqal ndab li. Moo tax ba ni ñuy fondé suñ famille yi ci société bi nga xam ne mooy l'islam, l'islam da cee sévère lool, maanaam da koo yitteel, ndax xam na ne foofa liñ naan weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga mooy lool. Moo tax ba wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Yow mi jël saw jiwu dem ci jànj wala suufu xorom ji ko fa, bëgg caa am meññit mu lay amal njariñ, loolu du sotti, ndax tànnoo fa nga ko war a ji. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ñu: taxayyaru li nutafikum fa inna al irqa dassaas. Na ngeen di tànn jigéen yi ngeen di àndal. Jigéen ji it dañ koo tànnloo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza ra, nu mu ko waxeeti, iza tarawna, iza Taraw, waaw, man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. Bu ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen diineem ak jikkoom, muy ñaan si soxna, bu leen ca leneen yittee lu dul jikko ja ak diine ja, na ngeen ko may soxna. Kon bu fekkente ne góor gi mel na na mu war a mel, bët bi ko sharia xoolloo ci soxna si muy tànn mu xool ko ci. Jigéen ji it am fayda ju toll ne bët bi ko sharia di xoolloo ci borom kër. Ndax yonent bi wax na ci beneen xadis ne jigéen ji dees na ko takk ngir ab taaram wala alalam wala famille bu mu bokk wala diineem. La mu wax mooy dénk naa la ki am diine. Kon bu fekkente ne góor gi respecté na loolu, mooy tànn na soxna su am diine. Soxna si respecté loolu, tànn borom kër boo xam ne gërëm nañ diineem ak jikkoom. Ala kulli xaal, lu meññ ci seen diggante, yaakaar naa meññet mooma borom bi subhanahu wa taala di teg ci seeni loxo, muy meññit moo xam ne dara ci taq-taq wala ay ayib amu ca. Yaakaar naa danañ ko war a mën a jàppale, teete ko ba mu màgg ci loolu nga xam ne ñoom moom la ñuy dund suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon man lépp rek li waral yàqute gi, dama koy delloo rek nag ci fi ni ñuy fondé famille. Bu ñu waxee nit takk na diw wala diw may nañ ko diw, la ñuy njëkk a xalaat mooy lu muy liggéeyee wala fan lay tukki wala luy situation la ñuy daal di lijjanti, wala rafet na wala def na nii wala def na naa, au lieu que ñuy seet jikko ja wala diine ja, te loolu dara waru ko caa jiitu, ndax ay jullit lañ ala kulli xaal, te suñu diine moo nekk ci kaw njobbaxtalu suñu lépp. Ci biir lañu war a nekk, waaye diine, ñun dañoo war a nekk ci biir diine di ko dund. Kon loolu rek mooy li nga xam ne foog naa ne mooy li waral yàqute yi. Te yàqute yi nag du tey la door, ndax ni ko Serigne Cheikh Diouf waxee, yàgg na trop. Lii firndeel yàqute gi rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko Yàlla di yónni fi mu fekkoon jamono. Te loolu xutba bi nga xam ne Jaafar ibnu Abi Talib defoon na ko ci kanamu Najashi, loolu rek da koo résumé. Ndax bi mu ñëwee taxaw ci kanamam, mu ne ko waxal, di ko déglu, daf ne ko ñun dey dañoo nekkoon nit ñu réer, di jaamu xërëm, di lekk médd, di dog ak mbokk, lu ñaaw lu ne ñu sañ koo def. Kon yàqute yi yàgg na fi lool. Loolu nag képp ku fi mas a jaar te Yàlla yónni la wala Yàlla jox la baatam, lay sa mission rek mooy yàqute yooyu nga jim ko saafara. Te yàqute jikko yi, ndax yonent bi nee woon na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, loolu rek moo ko fi indi woon. Kon daal man fi may delloo yàqute gi rek mooy ci nañ góorgóorluwaat ci ni ñuy fondé suñu famille ci suñu biir kër, ndax lu am am solo la, dara waru ko ciy jiitu.
Jërëjëf si Cheikh naa mu mel ni daanaka résumé nga lépp. Ginnaaw bi ko sëñ Cheikh Diouf tàmbalee ci njëlbeen ga, daa mel ni nag kon mate na ci ni nga ko matalee. Gannaaw cant gi nag ak jëf ji ak baax gi ak xam-xam bi fi am fi yëpp ba feeñ fi ci ay ndaw, war naa firi lenn ci liggéeyu Serigne Saliou. Moo tax ñu bëgg a méngale waxtaan woowu nag ak tarbiya, jeexit bi muy def ci jamono. Loolu nag yaakaar naa boroom xam-xam yi buñ ci duggee dana mën a gën a yaatu, ndax xëy na kon danañ leeralaale ku ñu defar ba nga maase tàbbi ci jamono nan nga war a mel ba war a mën a indi solution boobu ci defaru ga nga am. Yaakaar naa boroom xam-xam yi bu ñu ñëwee ci loola danañ ci gën a mën a indi ay leeral. Kon damay tàmbaliwaat ci seen Cheikh mi ma tàmbalee woon rek, di ko tatagalaat, di ko wax ni ko léegi kon gannaaw demee na noonu ba ñu xam léegi li ko waral. Kon ki nga xam ni moom Yàlla taw feexlu na ko mu tarbiye ku mel ni Serigne Saliou mii nga xam ni mooy borom bis bi, kon moom nan la war a mel ci jamono jooju ci defaru boppam ak xëy na sax ku taxaw moom mën a defaru. Kon Serigne Cheikh, bismillah.
Jërëjëf sëñ Lamine, jërëjëf mbokk yu tedd yi ñu wër taabal bi seen am solo boo li ñu indi am solo, nga xam ne liñ bëgg a wax lépp mottali nañ ñu ko. Mu mel ni kon wax nañ yàqu-yàqu ak yi ko waral. Léegi li gën a mën a saafara nag mooy yëg ne yàqu-yàqu am na. Xam nga am na ñuy wax na sax léeg-léeg waxtaan yi ñu def de day mel ni taxut mu faj yàqu-yàqu yi. Waxtaan yi bu mënta faj yàqu-yàqu yi itam dana ko mën a jébaane.
Te bu nit ñëpp maasee xam ne yàqu-yàqu am na, danañ jéem koo faj. Waaye ba léegi nit ñi bari jàpp nañ ne yàqu-yàqu amul, ndax dañoo xàmmewul luy ak defar ak ak yàqu. Sëñ Abibu Jóob wax na ko fi léegi ne sëriñ bi moo ko wax, Cheikh Saliou Mbacké, na ko yoon yi bari na loo xam ne bu borom dikkoon dana ko dindi. Te yoonu murit maanaam l'islam du leer nañ la ak sunna, alxuraan ak sunna. Lu bokk ci diine, luñ ko génne génne ci yoonu murit, ci yoonu murit la bokk. Lu bokkul ci diine, luñ ko dugal dugal ci yoonu murit, bokkul ci yoonu murit. Kon loolu faw nit ñi xam ko. Li mu waxaatoon it ne yoonu murit Sëñ Tuubaa mooy roykaay bi, moom lañ ci war a déglu gis-gisam. Te Sëñ Tuubaa daf ñoo dimbali, ndax Sëñ Tuubaa defar si moo ko taxoon a jóg ay yàqu-yàqu. Dafa bokk ci ñooñu doon defar si yàqu-yàqu. Ndax ni ko Sëñ Seex naa waxe léegi, bokk yi wax ko, yonent bi bi muy ñëw lu mu fi fekk ak bañante ak yëkkatiku tafaaxur bil ansaab ak rëy rëylu gu dikk ak wax lu amul, ñàkk a doylu, bëgg àdduna. Yooyu yàqu-yàqu yooyu dong la ñëwoon di ko faj si. Yooyu bi yonent bi demee, ñim saxaaba yi na fi di ci ne, di ci ne, waaye saxaaba yi di wàññi ko ndànk-ndànk, ñañ yaroon di wàññi ko, loolu da demaat ba dellusiwaat ba sëqaat, mu jaddit di amaat, di amaat ba ci Sëñ Tuubaa fekk mu sëq loolu, mu muuf ko ba mu set. Moo tax Sëñ Abdou Lahad daan wax ne Sëñ Tuubaa nee na yoruma ab tarixa, yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon laa fekk mu far gay, ma gajj gajj bi leeral ko ba mu leer, ma ne yoon waa ngi, kuy dem na ñëw. Muy muridullahi. Muy mel ni a Seex Saalihu Mbàkke li mu daan wax ne Sëñ Tuubaa kon ak yeesal bi mu doon yeesal diina ak defar bi mu doon defar yàqu-yàqu jamono, day mel ni bi mu xamee ne nekk fi ci àdduna sax ci saahir munta ne, faw jëmmam ji dana masa làqu, te yàqu-yàqu yi mën naa dem ba dellusiwaat. Dafa defar ñim jamonoon seen ñëpp, waaye bind mbind moo xam ne ñim jamonoonteel mën nañoo jeex, waaye mbind mu du jeex. Te ñim jamonoonteel, boo gisee bu njëkk sax njàng di mu toon noonu, mooy li tax ñuy jàng dafa bari ba daanaka mën ngaa dox nii ci mbedd yi sax di gis ku baax, di gis ku baax ba baax te doo jàng. Waaye loolu amatul daanaka. Maanaam lii Sëñ Mor wax amutoon. Lii mu wax ne moom la jàpp ne loolu yàqu-yàqu yëpp moo ko indi. Loolu kon amutoon, kon baax doo nga amoon. Ma ngo ñoom foo gis, foo geesu gis ku baax, foo jubbanti, foo dëng it nit jubbanti la ci sansa, donte ab jàmbur la ci yow, te bu bàyyam ñëwee da ciy ànd ak moom mu sañ ko. Yooyu nag lañ perte, moo tax yàqu-yàqu bi sonal na. Ni nga ko waxee, a Seex Saalihu Mbàkke dikk ci jamono joo xam ne ñi Sëñ Tuubaa yaroon wàññi ko nag, ñenn ñi mage nañ ba daanaka. Te ni ma la ko waxee léegi, gis nga adduna moom, Yàlla lu mu fi joxe 100%, ñooña buñ koy joxewaat 100% yi du mat. Loolu moom faaw ñu wax ko. Sëñ Tuubaa moom ñam yaroon nam meloon, ñi Sëñ Tuubaa yar ni ñu yar meluñu noona. Waaye nag ñiñ tollool ci jamono mat nañ leen sëriñ, mën nañ leen defarkat, mën nañ leen kilifa. Ndax jamono yi mooy wuute, moo tax faaw defar yi di wuute. Kon Sëriñ Saliou bu ñëwee, Sëriñ Saliou moom yeesalkat yooyu ni ñu daan def déclaration, ndax Yàlla moom moo xam lim xam, li muy def it moo xam ki mu koy def ci moom. Léegi nag ku waxut moom duñ la xam. Sëriñ Saliou moom daa wax lu leer nañ. Bi mu ñëwee bokk na ci waxtaan yi mu njëkk a def bi mu yilifee yoonu murit, dama yeesalaat yoonu murit, wax na ko. Wax na itam Sëñ Tuubaa ndaw luñ ko mas a jox day digle ñu yar ko te jàngal ko. Daal na loolu itam maa ngi koy woote ci sama daara yi. Kon moom feeñal na boppam ne ci ñi war a defaraat jamono la bokk, te loola it def na ko.
Te Sëriñ Saliou, buñ bëggee jamono baaxaat, dañuy dellusiwaat ci ab yaram ni mu doon doxee, ndax moom daa mujje njabootu Sëriñ Tuubaa. Ku mujje nag mujj, ku mujje mujj, ku mujj mujje. Moom Yàllaa ko dogal ci moom, faaw ñu di ko wax moom itam. Te it doomi Sëriñ Tuubaa bi ñu fi nekk moom, nangul nañ ko ne tërbiyaam bi Sëriñ Tuubaa doon def dëgg dëgg dëgg, ñoom ñëpp ko maase bokk, waaye moom am na ci xusoo si boppam, ay jagleeli boppam, ñoom ñëpp nangul nañ ko ko. Ba daanaka ñu ci bari ci ñun ñii, ñu ci bari doomi Sëriñ Tuubaa moo leen jëlaat, yëkkati leen, teg leen ci loxo Sëriñ Saaliw. Benn ci son bu ay junni junni la jox Sëriñ Saaliw wala ay téeméer bokk, te lam ca waxoon ak lam ca waxoon ko ne dégg na ko. Kon léegi Sëriñ Saaliw moom, ku bëgg a yaraat faaw nga dellu si ci moom. Bul na nag jëmmi Sëriñ Saaliw ji, waa kër Sëriñ Saaliw ko moom, waaye bu ma ne dellu Sëriñ Saaliw mooy dellu si ni Sëriñ Tuubaa doon yar rek, ndax moom daa xam ni Sëriñ Tuubaa doon dunde, xam ni mu doon yaree, manqué wu ca dara. Ndax Sëriñ Saaliw bi mu ñëwee ba gimmi, mboolem ku seqoon ak Sëriñ Tuubaa benn jotaay tam xam ko, fexe na ba toog ak yow, laaj la jotaay booba nu mu demee, jàpp. Mboolem koo xam ne nekkoon nga ci Sëriñ Tuubaa muy di la liggéeyloo wala mu tërbiye la tam jamonoonte yow, fexe na ba gërëm loolu, sàkk sa ngërëm ba nga ñaanal ko, ngërëm loolu Sëriñ Tuubaa doon defaree mu def ko ci moom. Lan ko te nettali itam mu jàpp ko. Yooyu la dajale nag ba am yar bu mat sëkk boo xam ne dara manqué wu ci. Yar bu mat sëkk yi boo xam ne du am ay jàdd jàdd léeg-léeg, lépp day mat. Moo tax mu daan wax ne yoon wi ma leen teg làmbatuwuma ko, day dëgg yoon dëgg dëgg yoon wa Sëriñ Tuubaa toog man. Te loolu la ci jiitu mooy al adlu, li arab di wax maandu. Xam nga maandu boo ko déggee day nuru jàpp sa njàmbur. Ba léegi ñu ne Sëriñ Saaliw ko maandu la woon, waaye al adlu arab da koy firee i'taa'u kulli si haqqin haqqa. Maandu du jàpp sa njàmbur, waaye maandu mooy kenn ku ne nga jox ko àqam. Nit yi ko séq daa bari, kenn ku ne war ñu war koo tàggat ba kenn ku ne mu jox ko àqam. Nga xam ne loolu moom liggéey bu yaatu lay doon, ndax borom moom mi ko bind am na ci moom àq, waajur yi mu ko jaaral am na ci moom àq, mbokki mbindeefam yi muy ginaar yeeg bëy yi am nañ ci moom àq, suuf si sax am na ci moom àq, mbokki jullitam yi ak mbokki doomu aadama yi yépp dañoo am ci moom àq. Bu ko defee Sëriñ Saaliw nag noonu mu meloon, nga xam ne kenn ku ne da lay jox sa àq, ndax kenn ku ne yitteem ci sa jëmmi bopp ji da nga yaakaar ne man dong la ko beral. Yitteem ci say waajur yi la boole moom da nga yaakaar ne yow dong la ko beral. Yitteem ci yow sa jëm bopp ji boo ko tasaay muy sam njàng, dana ci sonn noo xam da nga yaakaar ne yow rek yaa ko tax a jóg. Toujours ñu ñett la ci ay xasa, ñett na ci ay xasa ba tàyyi. Yitteem ci sa jub ak sa yaru ak sax sëñ bi yitte ji ci defar nit ak xamoon li ci jamono ji ñëw, dalay wax yoo xam ne sax maanaam jamono ginnaawam nga koy xam. Sëñ bi daa nga fekk muy wax ak gone gu tuuti goo xam ne nii lim koy wax dañ naan xanaa sëñ bi mu daa jàpp ne kii am mag la, xanaa daa siggiwut ba xool ko, waaye fekk loolu gone du fàtte. Léegi ci bëccëg bi ñuy waxtaan fii am na ko fi nettali ba Baye Sall saw naan ko yow da xanaa loolu ba ko sëñ bi wax boobu amagoo 10 at sax, mu ne jotaay ba de fàttewu ma ci dara, tàmbali ko fa sëñ bi tàmbali ba fi mu ko yem. Te booba xamul li sëñ bi wax lu mu doon, waaye sëñ bi defoon na tawféex lu mu la waxal nga jàpp ko. Ba fi mu ne tax na li sëñ Mor di wax ne sëñ bi dañoo làqoon ba yàqu-yàqu jamono mënuñ ci agsi ci ñun. Ñu bari nag dañoo làqarte ko làq ba. Moo taxit lu ci waay def rek xam nga ko. Waaye sëñ bi moom li ko sëñ Abib bu waxee nii kenn du ko jam ci genn wet. Kon léegi jamono bu yàqoo ñu bëgg mu defarowaat, la ko defaroon la ñuy defaat. Jamono yëpp ñi ko suñ jamono ji njëkki wut ak yàqu. Jamono yonent bi daa fekkoon mu yàqu, Sëñ Tuubaa fekkoon mu yàqu, Sëñ Saaliw ñëw fekk yàqu-yàqu yu bari dugg. Sëñ Saaliw moom bu yàggut la fi jóge, ba mu fi fekkee ay yàqu-yàqu na mu def ba dindi ko, buñ ko defee rek jamono baaxaat. Yonent bi ba mu fekkee ay yàqu-yàqu, ndax yu baax fi amoon, yonent bi mujjoon na jamonoom fen amatul, ñi nangu ak yonenteem kenn dawu ci fen.
Yonent bi mas nañ ko laaj na ko ndax jullit dana fen? Dañ ko laaj na ko ndax jullit dana njaalo? Halil mu'minu yazni? Mu ne naam. Jullit ndax dana njaalo? Mu ne waaw. Ndax jullit dana sàcc? Mu ne ah, Yàlla mën na ko nattoo mu sàcc de, wala mu juum def ko. Ñu ne ko ndax jullit dana fen? Mu ne déedéet. Baat boobu keroog ba ko jullit ñi déggee lañ bàyyi fen. Ba tey ak yeneen jikko makaarimul axlaaq yooyu yëpp topp ci noonu ma ko waxee. Li ci gën a yéeme mooy kenn ku ne li nga bëgg sa bopp nga bëggal ko sa morom, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, kenn bañ a iñaane kenn. Yonent bi, arab yi dañoo doonoon nit ñoo xam ne dañoo mën a bopp sa bopp lañ doon dund. Comme nii mu xewee suñu jamono ji rek, nga xam ne kenn ku ne mi ngi teelu sa morom pour yow noo jekke rek sa affaire na baax. Loolu fi ne nii mu amee nii daa amoon jamono yonent bi, am jamono yi Sëriñ Tuubaa. Ñoom fañ ko jaarale woon ba defar ko rek fi lañ ko mën a jaar defaraat ko. Ndax yonent bi noonu ñu meloon, man ko tàmbalee dindi ci yo bokk na ci lim ko tàmbalee dindi, da leen a fexe ba mbokkoole leen ñoom ñëpp. Ba Alxuraan wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, yéen jullit ñi yéenay ay mbokk, waxut ay mbokk ngeen de, innama day takk adaatu xasrin la, yéen dong yéenay ay mbokk, loolu lay tekk, waaye waxut ay mbokk ngeen, yéen dong yéenay ay mbokk. Yonent bi da ko jàngale, dafa ñëw Madina ànd ak ñi gàddaaya Makka. Bi mu ñëwee, ñi amuñu fi kër, xamuñu fi kenn, ñi fi am kër am fi liggéey, kenn ku ne mu bokkal la kenn na la na mel ni yéen a bokk ndey ak baay. Am na ñoo xam ne biñ la bokkal ak kenn, dañoo ñaar soxna yi ñoroon, dañoo bàyyi kenn ki mu iddaw, ñu jox ko ki ci des. Yonent bi di leen yar ci loolu, ci bëggante, yéenante bopp seen bopp, ba benn bis mu leen di xool ba xam benn xare am, suñ borom doon natt ba xam loola mokk na am déet. Xare yar mu bu ma juumut, saxaaba yu bari tëdd sonn lool, am ku indi ndox di ko joxe, kum jub jox la ndox mi pour nga naan rek soowe rek, nga dégg sa moroom onku, nga ne nga joxañ ko kee, mënuñoo wax sax, da koy joxañ kee, na ko joxal kee, mu dem ca kooka keneen def noonu, mu dem ca kooka keneen def noonu. Bi mu jeexee, bi mu ñëwaatee ci ki ci njëkk ta fekk na mu faatu, mu ñëwaat ko ñaar ak ñëpp faatu, kenn ku ne faatu gi lii am te kenn man mën a sowee na ko sama morom jël te man ma faatu. Loolu la Sëñ Saaliw defaat, loolu la dellu siwaat nii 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 ci yaram bii ak jamonoom. Noonu la Sëñ Tuubaa defoon mag ñi. Yéen itam benn bis génn guddi mu woo leen, woo am mbooloo, jox leen ndab. Ci misaal wenn dog ndawal nekk mu fay làmp bi, ku ko jot sëlëx ko sa kanamu morom, ba ñëpp jub bàyyi fa dog wax. Yonent bi ne leen yéen defaru ngeen. Kon yàqu-yàqu boobu moom foofu la ko réglé. Moo tax Alxuraan tagg leen wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñun nag lu ñuy wax sama bopp ma la gën a dug bañ naa la. Ñooñu de dundu ñu woon loolu. Sëriñ Saliou li ñu wax fii léegi ne dongaam yi ak doom yi boppam ak sëtam la yemale. Est-ce que dundoon na sama bopp ma la gën a dug bañ naa leen? Sëñ bi isaar gi muy doxal sa diggante ak yow, maanaam di la wan ne man mii ngay dégg li may rëy rëy rëy, ne ma mel maanaam yéene naa la nga mel ko. Sëñ bi noonu lay dundee ak yow. Li ma xam yéene naa nga xam ko. Sëñ bi tey boo ñëwee wan ko ne daara ji am na lu manqué te moom mu am ko, boo ko amee du ko jëfandikoo te li fekk waa daara ji amuñu ko. Te loolu def na ko ba tàyyi, ñëw na njàpp ndal fekk ndox amul, moom mu yor ndox, day wax ne man kat du ma am ndox te ngeen ñàkk ndox. Moom kay damay toog ànd ak yéen ñàkk ndox, wala ma dem ca ña am ndox ma ànd ak ñoom am ndox. Kon kooku wan na la lim lay fay féete kaw, téewut bu sañoon nga mel ne moom. Kon noo mu doon defaree dindi jikko boobu, wax lu amut tamit ni mu fexee ba dindi ko. Yonent bi xam wax naa la ne fexewoon na ba loolu denc fi, mu dellusiwaat. Sëñ Tuubaa mii fexe na ba loolu denc fi. Sëñ Basiiru day nettali ci Minanul Baaxil Xadiim na dafa am bis ñu wax ko benn taalibeem boo xam ne dañ koo jàpp. Mu tàggu sëñ bi dafa dem, sëñ bi ne ko boo demee bul wax lu dul dëgg. Ba mu àggee moom sëñ Basiiru, àttekat yi di ko laaj: yow kat sa dong bii daa def nangam ak nangam, loo ci xam? Mu ne ah, loolu de wax dëgg Yàlla dara leeruma ci, xam ma ci dara. Lu ñu wax mu ne xam ma ci dara. Ñu ne ko yow nituk dëgg nga, gis nga kii danañ ko bàyyi ndax yow doo yor nituk caaxaan, kii lu ñu ko tuumaal ay caaxaan la, ndax nii nga dëggoo nga xam lu ne laaj la ci am rek ngay wax. Gis naa benn donga bu loolu dal boo xam ne dafa yor oto di dawal te yorut ay këyit, gendarme yi jàpp ko, na ko këyit sàngam anamu, mu ne ah moom da jotu gu ma woon am waaye maa ngi koy toppatoo.
Luñ ko laaj mu ne moom de ëmm ko woon, waaye maa ngi ci de, maa ngi koy toppatoo. Xanaa damaa ñàkk mënta ñàkk doxee yitte rek. Sëñ bi loolu bu doon tey ñun ñi, man dugg naa oto jëm sowu, oto mooy oto yi di fayu yu ndaw yi nu mu tuddati, ñu dem ba fee gendarme jàpp ko, mu ñëw ne ñu dimbal leen, ne leen ko dañoo yóbbaale particulier, dañoo yóbbaale. Ah, man ni ñëwee wax ma ne ah man de bu ma waxut du ma ci fanant. Ñu jàll nag, ma ne ko saa baal sa caaxaan yi. Gis nga yow ba ñuy fayu muñuloo ñu dara. Te xanaa xamoo li ñu bëgg a wax loo fen la, te fen xanaa xamoo yi gën a rëy ci kaw suuf mooy fen. Kon loolu moom Sëñ Saliou joxe na ci ay résultats ba tey. Buñ ko toppee damay bàyyi ci des ñoom suñ mor ñoo ci dugg, waaye ñu gis ne mu doon solutionné yàqu-yàqu yi nga xam ne moo am, te yàqu-yàqu yooyu dong la. Kon léegi te jàng loolu dong lay jëriñ, jàng loolu dong lay jëriñ. Téere bi moom da nga koy jàng teg ko nee, téere waxul lu dul melal nii, melal nii, melal nii. Boo gisee mag ñi daan wax ne nañ boole jàng ak yaru, bu benn munta ñàkk nañ yar te bàyyi jàng. Ndax kii yaru la téere yi wax rek la mel, donte mënta ubbi téere yi xam te dara. Loolu nag moo gën xam la ca téere yi wax te defoo ci dara. Bu ko defee ataamaroon naasa bil birri dal sa kaw, yooyu suñ borom di tëkkoo lu nekk di dikk. Kon maa ngi bàyyi, maa ngi jégalu ci guddal gi, bàyyi sama mbokk yi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.